Ay nit nekk fi ne alquraanu Yàlla ji, sunnay yonent bi alayhi salatu wasalam la ñuy topp, ñu jël leen def leen ay noon. Yonent bi moom moo wax ne laa nabiya baadi, ana axirul anbiya. Yonent du ñëw sama ginnaaw, maay mujjantelu yonent. Li bu fekkonte ni sax dëgg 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 liñ bëgg lépp ñi fi nekk yore réew mi def nañ ko, kon kenn ci ñi fiy taxaw di wax di woote ci yoon Alxuraan ak sunna nekkatul ci këram, ma nga ca prison ba. Yonent xeetu yonent yi, xool xeetu yonent bi yépp depuis ci saxaaba yi ba léegi dañoo dëppoo ci ne ku woote woon ne yonent nga ginnaaw yonent Yàlla Muhammad, bokkuloo ci lislaam. Lan moo tax saxaaba yi dajaloo xeex ak Musaylama bi mu waxee ne yonent la? Léegi ku wax loolu, waxuma sax porter la plainte ne la dem wal wuyu ji ñu entendre la, waaye ay division criminelle ñooy ñëw ba fekk la sa kër, jàpp la, yóbbu la. Ci ban réew lañ nekk? Ci ban maandute lañ nekk? Léegi lii la ñuy def bu créer ay frustration, nit ñi jóg commencé di def yenn yëf yi, muy indi ay fitna yi dox ci yeneen réew yi, ñu naan ay terrorisme, ay nangam sàngam. Mais muus sax boo koy puus ba ci miir ba mu sës, dafay wëlbati ko jàkkaarloog yow. Am na loo xam ne tooñ la te Yàlla bëggul tooñ. Am na loo xam ne tooñ la te Yàlla bëggul tooñ. Am na loo xam ne tooñ la te Yàlla bëggul tooñ. Am na loo xam ne tooñ la te Yàlla bëggul tooñ.